Dëgg Yàlla, saa bu génnee def discours rek, ñëpp dañ koy bàyyi xel. Ñu ñëwaat fii tey seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Ginnaaw ba ñu ko nuyu, ziare ko, bàyyi ko mu nuyoon teg mbokk yi Buzz Sénégal TV, mbokk internet yi. Sëñ Diagne, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam waa Buzz Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen combat bi ñu nekk. Voilà, di leen remercier ci seet bi ngeen ma seet si waat pour ñu wax sunu xalaat ci réew mi.
Macha Allah, ci nuyoo yi matale yooyu noonu, mbokki internet bi rek, xam naa dañ leen wax ba léegi ni képp ku bëgg a jot suñu vidéo, da ngay wéy di abonné. Bu ko defee vidéo bu ñu dugg da nga ci mën a jot. Xam naa dañuy dem directement suñu première question. Sëñ Diagne, bu ñu doon laaj tey Ousmane Sonko, tout récemment dañaa gis keroog ci meeting Yeewu Askan bi. Xam naa nag seen meeting moom dañ ci dugg sax nag moom, ndax dafa mel ni dafa tiital gars yi. Waaye keroog waxtu ñi te dafa benn discours boo xam ne nee na moom du signé charte non violence bi. Tey jii nii loolu, est-ce que du luñ koy du yow du lu buwaa luñ koy wax du doon dëgg wala mooy loolu? Yow boo ñu doon sa jàngat, loo ñu ci wax?
Waaw, bi ma nuyoo ñëpp, comme li nga wax, li président Ousmane Sonko wax, defe naa ne ñun ñëpp fekkee nañ ko, parce que man maa ngi woon taxaw. Mais dafa ne du signer charte non violence. Lu tax du ko signer? Maanaam charte bi lan la? Pour coow bañ a am wala xeexoo yeeg yooyu ñu bañ a am. Mais lan lañ gis ci Macky Sall? Moo njëkk a dem ci Forum de la paix, nga xam ne foofu bu ñu koy woote paix mooy jàmm. Mu dem ba France ne moom kenn mënu ko xoqatal. Ba mu yorul nguur sax ragalu toon, waxuma la ba mu yoree nguur. Waaw, bu dee moom mii nga xam ne moo yilif réew mi, moo mun a dem ba ci foo xam ne jàmm lañ fay woote, muy wax leneen lu dul jàmm.
Waaw, est-ce que gisul na moom dañ koy teg pression moo tax muy wax gars yi ne pression ngeen teg gisuma ko, moo tax may yëguma ko sax, moo tax ma leen wax loolu?
Waa, ci man nag, ki ragal mooy wax, mais ki ñeme du wax. Moom munoon na wone leneen loo xam ne dinañ xam ne ragalut, mais bu waxee mooy dafa tiit.
En tant que mu dem ba génn bitim réew sax soo ko waxee.
Moom fu muy waxee rek wala fu mu ñemee wax dara rek day génn bitim réew. Moom gis nga coow bu ko fi fekk, mos ngeen ko gis?
Déedéet.
Coow yëpp du ko fi fekk.
Est-ce que du tombé muy tukki rek wala?
Déet, tombewul, daa ragal.
Déet waay.
Waaye daa ragal, waaw, parce que moom day woo nit ñi ci ay te du ko ayele. Te moom buñ ko seetloo depuis bi mu fi nekkee wala ba muy wut ba léegi, gis nañ ne ci coono ak ci fitna lay nekkee. Def naa ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a voté sans carte d'identité. Am na wala amul?
Waaw, loolu moom am na.
Ala kan moo fi forcé barrage bi muy dem Diourbel? Kan moo ko forcé woon? Du moom. Te boobu kilifa la. Kon wane ne moom kon dooleem chaque jour daf ko yàgg wane, waxuma la ak bi mu jotee nguur. Voilà, mais Ousmane Sonko li mu wax mooy balaa ñoo wax ci charte bi pour mu bañ ko signer wala mu signer ko, nañu araftu ñiy dóor te araftu ñiy xeex.
Waaw, foofu sax laay duggee. Moom dafa war a war naa mën a leeral li tax mu war ne du ko signé, ndax su waxee loolu la xel nit ñi dañuy lënt. Dafa waroon wax ne lii moo tax ak lii ak lii. Yow boo doon wax tey lu waral loolu tey mu waxee loolu noonu, dafa am lu tax wala?
Mais effectivement tey def na conférence de presse. Def naa sortie bi, ñëpp dégg nañ ko. Mu résumé li mu résumé mooy tout le temps depuis biñ ko nommé ba léegi, biñ ko dàqee du moins, chaque jour gis nañ violence yi ñuy teg ci moom. Kon violence yooyu wane ne kon moom lañ doon won ci lañ bëgg ci moom mooy ñu ngi koy xaar pour mu jéem ko def pour ñu mun ko coller motif boobu ne nitu violent la. Mais ku ko xam-xam nga ne nitu jàmm la.
Yow da ngaa yow da ngaa jàpp ne dañ ko bëgg a jablu ci Sénégalais yi.
parce que wane Effectivement loolu am, loolu lañ ko bëgg a def, parce que xam nga Sénégalais xamul ku tooñ, ki fayu la xam. Te tooñ boobu noonu nag, boo bañee ki fayu, buñ tooñ, bu nit tooñut fayu du am. Kon loolu moo tax ñu wax ne moom tooñut, ñi koy tooñ lañ war a wax nañ bàyyi tooñ gi. Bu ñu bàyyee tooñ, fayu dootul amati.
Tubaarkàlla, macha Allah, ci leeral yi am solo yooyu. Ba léegi ñoo ngi ànd ak moom Diagne Solution. Bu ñu jógee foofu rek ci ñu deuxième question, yow yëg nga ne tout récemment, yàggul dara, Macky Sall barki dem mu ba muy dajale magistrat yi doon def ay coppite. Professeur procureur Serigne Bassirou Gueye, autant pour moi, maa ngi jégalu, procureur Serigne Bassirou Gueye, yëg nga ne changé nañ ko, jógee nañ foofu sax. Maa ngi yëg sax sànq benn information ne yóbbu nañ ko pale ba fal ko foofu conseil président, xaw ma lan ministre lan affaire judiciaire yi, waaye changé nañ ko. Ziz Samba Sall it ba mu fi jógee, te moom mooy dossier Ousmane Sonko, ba mu fi jógee ba léegi ñoo ngi ñaan Yàlla yërëm ko. Changé nañ barki démb, changé nañ, tegaat fa keneen. Tey ñooñu noonu nar a wuutu ñaar ñooñu noonu. Te sëñ Bassirou Gueye, yow sëñ Bassirou Gueye, loo gis ci 8 ans yi fi def, gëm gis nga ne liggéey bi jaar na yoon, wala tey jii da ngaa gis ne affaire politique la ko doon doxalee? Balaa ñuy dugg ci beneen question bi.
Waaw, Serigne Bassirou Gueye nag, lii mu liñ ko def nii bettul kenn.
Nga nit boo yoree doole doo ko wone. Te moom defe naa ne 8 ans yi mu fi def, kenn rafetlu wul taxawaayam. Amul lenn lu mu def loo xam ne dafa def deux poids deux mesures. Bu doon ku def ci côté ñële, muy côté nguur, mu waslu àqam, bu dee côté opposition mu waslu àqam, kon kenn du am lu muy wax.
Kon da ngeen a jàpp ne moom nguur gi la fi nekk
Non, amul jàpp, loolu am, loolu amul jàpp, loolu am, parce que noonu la doon doxalee. Ku nekk gis na ko fi, gis nañ fi ay ñoom Bougazelli, gis nañ fi ñoom Khalifa Sall, gis nañ fi ñoom Karim Wade. Ñooñu kan moo leen téye la? Mais moom la. Léegi nag ñi nga xam ne peut-être ci côté opposition bi, nañ ma wax rek kenn koo xam ne ay mbiram yéex na. Ousmane Sonko rek ci procédure am yi ñu ko pour téye ko, même pas 6 jours, lépp lu ñu war a def ñu bloqué ko, ñoo yàqamti ko, ban barajee ko ba def ko lu ñu bëgg a def. Kon mooy wane ne moom dafa am fu mu féete woon, mais féetewuloon nu mu tuddati, république bi, te loolu lañ ko soxla woon pour mu féete république bi.
Ok, macha Allah, ci leer li am solo yooyu noonu. Ki nga fay wutu, gëm nga ne tey liggéeyam war naa mën a yomb ci dossier yi koy xaar? Ndax bëri na fi mu ne nii dossier yi koy xaar, ndax da ngaa gëm ne tey jii buñ dañ ko moom mook Bass Gueye dinañ niroo, wala tey jii nii moom dana tëddee njaaxaandaay ba ku ne li ñu ko fal procureur public moom ñëpp gis seen bopp?
Waaw, xam nga nag loolu moom nit buy waxit na wax lu mu gëm wala wax lu mu xam. Ki ñëwagul mënaguñ xam nan lay doxee ak nan lay taxawee. Liñ koy woo daal.
Ndax loolu tax ma laaj question boobu, dañaa gis ne maanaam dañuy dégg tout le temps rek yéen ñi bokk ci opposition bi da ngeen naan kuñ fi fal it ci même ligne bi rek ngay dox nii, li neex nguur gi rek fi ngay xool.
Waaw, mais weddi gis bokk ci. Ñun dañuy am yaakaar ne ni muy ñëwee day mel ne li kee doon def dina ko def. Moom mooy war a wane ne man li ngeen liñ ko fi indee wala liñ ko folee pour république la. Kon moom ñun dañ koy xaar di ko déglu, di xool nan lay taxawee. Bu taxawee ci lépp ku nekkul ci yoon, parce que man loolu laa gëm ci politique, képp ku nekkul ci yoon nañ la teg ci yoon. Du Sonko, du Macky Sall, du keneen. Ku nekkul ci yoon nañ la teg ci yoon. Mais nag jël ñi làq ñi, jël doom làq doom, loolu lañ nanguwul. Loolu moo tax ma ne la kon moom amaguñ luñ mën ci wax ci moom, ba moom li muy wane daal ci lañ koy door a gëmee, ci la ñuy xamee taxawaayam.
Ok, macha Allah, ci leer yooyu boobu mbokki internet ba léegi nii waa Buzz Sénégal ñu ngi ànd ak moom ba léegi nii. Xam naa suñu troisième question dañuy dugg ci, maanaam ba léegi sax mën nañaa des foofu ci wàllu justice, ndax juge Samba Sall ñoo ngi ñaan Yàlla yërëm ko, changé nañ ko, teg fa keneen, te dossier yu koy xaar bari na, waaye ba ci gën a siiw mooy bu Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko boobu léegi mu ngi topp atte leen dossier bi, atte leen dossier bi, ndax mu ngi leen artu xëy na balaa 2024 mu bëgg a posé candidat, ñu bëgg a comme ni ñu def Barthélémy Dias tout récemment, bàyyi lu mat 10 ans ñu soog ko sulliwaat dossier am ginnaaw ba mu posé candidat maire Dakar. Tey jii nii est-ce que yëg nga yow jàpp nga ne dossier bi dana yomb pour atte ko?
Waaw, dossier bi comme li ma ci waxoon rek, man laa wax, sama gëm-gëm laa wax, mënuma gëm ne dossier bi dinañ ko yëkkati te dina jaar yoon. Xam nga lu tax? Parce que comme reconstitution des faits yi ba léegi jàpp naa ne fi ñu ko defee woon, fi problème ba amee woon amatul. Kon gëmatuma ne loolu dinañ ko continuer di ko def, parce que nag Sweet Beauté amatul. Kon buñ ne dinañ fa demaat, ah, dina ma jaaxal.
Maanaam pour topp fee yi.
Waaw, pour topp fee yi, loolu dina ma jaaxal trop. Moo tax nag li ci des nag mooy seetaan rawulu bët. Ñu ngi wax ne moom na ibbi dossier bi, mu féetoo boor, loolu lañ soxla. Bu nekkee ne mënu féetoo boor, nañ ko delloo ay këyitam, mu delluwaat ci li mu nekkoon.
Passeport ba ak yooyu.
Passeport am ak mën a tukki. Parce que gars yi dañoo tiit de, mais Sonko ko yor de, waaw.
Macha Allah, est-ce que du loolu li nga yow li nga far ci moom moo tax?
Ah non, non, xam nga lu tax? Damaa jàpp ne moom daf fi nekk comme ñeneen ñi niñ fi nekkee woon. Mais dafa am lu mu wone loo xam ne moom moo dëggal boppam. Parce que dañ ne politique lan la? Passé ak discours. Bu sa passé dëggoo, sa discours ñëw dëggu, mun nañ gëm ne kon yow bokkoo ak ñeneen ñi.
Ok, jàpp nga ne yow passé ma ak discours am yëpp dafa maanaam dafa cohérence maanaam.
Ah mais bien sûr am na cohérence, parce que buñ ne mosut a jël benn dërëm, mu wax ko ñëpp di dégg, lekk mu benn dërëm, képp koo xam ne lekkal naa ko 5 francs ñëwal wax, ku ma mën sa jox muy terrain, muy kër, muy xaalis, ñëwal wax. Te kiñ fi fal koo xam ne 2000 nga loué, 2008 nga am 8 milliards, ah kooku de moom xam naa ne bu dee xel rek wala discours wala parcours, kooku moom kenn ñemul.
Ah moom nee na Abdoulaye moo ko may xaalis bi.
Ablaye lu muy maye? Kii maye day maye lu moom li moom réew mi ko soxla.
Sax moom Wét na ko dem na bi Sëñ Muntaxa.
Waaye ma ne oh, kii maye da ngay maye loo moom. Alors réew mi du nun ko mayee. Xam nga lu ñu wax, képp foo ko war a dugal, dugal ko, ñëpp ki ci nekk lim ci war a gis mu gis ko. Loolu lañ soxla, mais nekkul ne da ngay jël di saax saaxe wala di jël jox ku la neex. Bu doon loolu kañ kon jaru ñuy fal nit président wala ñuy fal leneen. Li ñu soxla du loolu. Li ñu soxla mooy kenn ku nekk ku liggéey jëriñu, ku ñàkk jëriñu, parce que jafe-jafe yi fi nekk bëri na te ñëpp sénégalais lañ. Comme loolu laa ci mën a wax.
Macha Allah.
Ci leer yi am solo yooyu, ba léegi ñoo ngi ànd ak Diagne Solution. Xam naa nag moom émission moom du yomb, ndax moom bu tàngee dafay àllo. Xam naa suñu troisième question dañuy jëm ci wàllu tey jii nii, ginnaaw bu ñu jógee ci yow Samba Sall, affaire du Adji Sarr ba léegi nii ci la ñuy des, ndax yaakaar naa François Hélène Gueye mu doon taxaw Adji Sarr ba ki dem génn na, waaye nee na moom day quitté ci jàppale Adji Sarr, ndax gis na dafa am lu ñuy maanaam dañuy manipuler Adji Sarr, ndax dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko xam ba ko def yëf, te nañ ko moytu ba mu sant, ndax xam ne dina wax. Bu doon wax yow tey bett na la wala da ngaa jàpp ne?
Non, xam nga lan lay wax.
Wala li waa ji waxoon ne, li Cheikh Bara Ndiaye waxoon ne képp ku tax dossier bi da nga.
Waa léegi man toj na, man rek doy naa exemple. Bokk naa ci ñi njëkk a dem TFM wax ne dossier bi dara nekku ci. Dossier bu fi maa ko waxoon naa ko. Kon bokkoon naa ci njëkk a dem TFM pour wax ne dara nekku ci. Adji Sarr li muy wax nii ci viol mënut a nekk. Bu doon benn mën na, xel mën na ko nangu, mais benn, ñaar, ñett, ñeent, loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu ko dama ko waxoon publiquement. Kon nag léegi bu ñu demee presque lu mot 8 mois wala 9 mois, loolu ki ko doon jàppale wala ñi ko doon jàppale bu ko tourner leur veste, kon mooy wane gis nga dëgg, dëgg rek ay dëgg, te Yàlla dëgg rek la àndal, te dëgg googu mu àndal noonu la président Ousmane Sonko. Moo tax ku ko laal mu dem, ku ko laalul mu dal. Bëri ko ci mbarkal la, ku yeboo ñu puus ko. Gis nga Macky bu ko puusul moom dina puus Macky te dina toog, waaw.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla ci leer am solo yooyu. Ba léegi di génn foofu ci Adji Sarr dañuy des, ndax tout récemment barki dem gis nañ ko mu génn di soutenir Miss Sénégal 2020 ci viol bu ñu ko violé. Nee na ndax gis na xeet maanaam jigéen ñi Sénégal nañ génnee soutenir ko, te moom xëy na moom soutenir ko noonu. Tey jii nii moom da ngaa jàpp ne dañ ko génn, daa am ñu ko xam pour mu divertir Sénégalais yi ngir ci meeting bi weesu.
C'est-à-dire yooyu muy def yëpp mooy comme li mu doon def rek. Peut-être li mu gis action ci ñii moo tax moom it muy jéem a wane boppam pour wane ne loolu defoon nañ ko, mais tel n'est pas le cas. Ñii li ñuy wax c'est avéré. Ñii comme Miss bi ñu wax muy kii Jonn.
Fatima Dione.
Fatima Jonn, li mu wax c'est très clair. Dafa ne dañ ko yóbbu hôtel, am ñuñ ko présenté, ci la xamul fu mu nekk, ci la génnee, après ci la nekk enceinte. Kon kooku moom waxul ñaari yoon, ñetti yoon, dafa ne rek benn yoon. Moo tax bu dee benn yoon xel nangu na ko, mais kii wax ñaari yoon, ñetti yoon dootul nangu, loolu consentement lay tudd. Kon nag moom loolu mu doon wax wala li muy soutenir kii daf ko gisuloon ci boppam, parce que du woon dëgg. Gis nga dëgg ku ci nekk Yàlla moo lay jàppale, dina am ñeneen ñoo xam ne ñoo lay dooleel wala ñoo lay woneel seen bopp. Loolu gis ngeen ko ci Ousmane Sonko, biñ ko bëggee téye àdduna yëpp a jóg. Lu tax loolu? Parce que li mu nekk dëgg la. Ñi doon jóg xamoo leen lu leen yëkkati.
Kon dañ doon défendre dëgg boobu.
Dëgg gi meew taxoon, dëgg gi du woon pour Sonko, mais dëgg gi mu doon woote, loolu kenn ku nekk gis ci boppam, moo tax ñëpp wàccoon ci terrain.